Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Sahi TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina. Duñu bàyyi dara, di leen gindi, di leen aar, di leen xelal.
Jaar-jaaru sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàngee ci lenn ci histoire, ñu ànd ci ak Mouhamadul Moustapha Guèye. Alhamdulilah wiyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ak yéen beneen yoon seenu silsila bi ñuy tudde as-siratu annabawiya ci darsu saani bi, seen mbokkam taalibe bi di ko def, ñu koy wax Mamadul Moustapha Guèye. Fa tabaarakallah, ñu fas yéene ñëw yéen ci deuxième wax ji nga xam ne bokk na ci yu gën a siiw ci siira, te mu nekk wax jooju mu nekk xadis woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettalil boppam, te Jaabir solo xadis boobu, waaye Abdurasaax moo génne xadis bi. Mu nekk xadis bu wér, nekk tamit xadisu marfon. Te xadisu marfon bu ñu ko waxee mooy xadis boo xam ne boo toppee rijaalu sanadi dalay yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ne diwa ko solo mu jëlee ko ci diw, diw moom jëlee ko ci diw, diw moom jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ne diwa ko solo mu jëlee ko ci diw, diw moom jëlee ko ci saaba sàngam rek yem fa. Konu marfon la. Xikma bi nga xam ne xadis bi am na ko nag mooy ne xadis bi amul beneen tariqa bu mu aw lu dul ci Abdurasaax rek moo génnee xadis boobee. Amul keneen ku génnee xadis bi lu dul Abdurasaax. Keneen ku ko mën a indi ci téeréem yaa ngi ko jëlee ci Abdurasaax mii. Dontele sama mbokk yi ñu ngi maanaam ñu ngi bañ askanalee gu ñu ko askanalee Abdurasaax xadis bi, ngir ne ñoom boo waxee ñu ne xadis bi wérut, maanaam bu ñu ko waxee mu ne askane gu ñu ko askanee ci Abdurasaax loolu amul, Abdurasaax waxul xadis bi, ngir ne boo demee ci musnadam nee nañ doo ko fekk, boo demee ci musanafam doo ko fekk. Te loolu tamit wax nañu ci dëgg, ndax léegi boo demee ci musnadam doo ko fekk, boo demee ci musanafam doo ko fekk. Lu waral loolu? Ngir ne xadis bi dañu ko génnee ca musnadu Abdurasaax wala ca musanafam, xadis ba mu nga fa woon waaye dañu ko faa génnee ak yeneen yu mel ni ki moom nga xam ne day wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne day tax ñu gën a wekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koo jox wenn dayo wi. Yu mel noonee dañu ko génnee, mooy li ñuy tuddee taxsib, mooy segg téere ba, mooy musnadu Abdurasaax wala musanafam dañ koo seggaat génnee fa xadis yi nga xam ne arrangé wul leen, ñu génnee ko fa moolaat ko. Mooy waral léegi boo demoon doo ko fekk. Waaye ku ci demee ni ki ponkali suufi yi wala sax ñu dul suufi yi te nekk ay boroom xam-xam yu xàmmee ci wàll xadis te yàgg, boo demee ñoom ci seen téere yi da nga gis ñu gën indi xadis bii te dañu koy wéral. Te loolu duhut Abdurasaax rek, du ci musnadam wala musanafam, même yeneen téere yi da ngay gis ne boo amee bu njëkk ba ak nga amaat beneen boo xam ne nii ci ginnaaw ga la, mën nañoo bañ a bokk. Loolu dafay am ci téere yi sax, ndax téere yu bari léegi dañ leen def tax si dañ leen seggaat. Mën ngaa am benn ci boo xam ne bu yàgg la, mool bu yàgg la, nga amaat beneen boo xam ne mool bu bees la. Fa tabaarakallah, li ngay gis ci mool bu njëkk ba du bokk ak yenn yi, dana wuutee sax li nga xam ne moom nga gis ci mool bu mujj bi, dana am lu ñu wuutee ngir ne bële dafa am lu ci yokk te bii la ca yokk woon dañ ko wàññi ci bii. Loolu dafay am ci yeneen téere yi. Ala kulli xaalin, loolu moo tax léegi buñ la waxee ne boo demee ci musnad Abdurasaax wala musanafam doo ko fekk, loolu moo waral ne boo demee doo ko fekk ngir ne génnee nañu ko. Waaye xadis bu wér la ala kulli xaalin, boroom xam-xamu siire yu mag yépp indi nañu ko. Xadis boobu Jaabir moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jotee naa la sama pap ak sama yaay. Te loolu bu ko arab waxee mooy bi abi anta wa ummi, loolu bu ko arab waxee mooy li muy laaj yitteel na ko lool. Na ko maa ngi lay laaj lan la Yàlla njëkk a bind njëkk mbir yépp, lan la Yàlla njëkk a bind yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi na ko: yow Jaabir, Yàlla lim njëkk a bind njëkk mbir yépp mooy leer gu yonent bi sa leeruk sa yonantu. Mu jëlee ko lan ci leer gi nga xam ne moo ko bindal boppam, ba pare jël leer goog def leer goog muy windeelu ci kàttanuk suñu borom fi mu ko neex. Yonent bi saa sallam mooy nettali de, nee na ba nga xamee ne nee na te jamono joojee li ñuy tuddee lawhul mahfuus amul, xalimba ga bindaguñ ko, jannat ak safara bindaguñ ko, malaaka yi bindaguñ leen, asamaan bindaguñ ko, suuf bindaguñ ko, jant bi bindaguñ ko, weer bindaguñ ko, jinne ak nit bindaguñ ci dara. Kon Yàlla li yonent bi saa sallam nettali daf ne Yàlla dafa bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te booba bindagul dara, bàyyi leer googu muy windeelu fa soob suñu borom ci kàttanuk suñu borom. Yonent bi saa sallam ne Jaabir, ba nga xamee ne Yàlla namm naa abal mbindeef yi, dafa jël leer googu mooy leeru si yonent googee xaaj ko ñeenti xaaj. Benn xaaj bi mu bind ci xalimba ga, ñaareelu xaaj mu bind ci lawhul maxfuus, ñetteelu xaaj mu bind ci xaras. Mu des benn xaaj mu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ci la bind ña yenu xaras, xaaju ñaareel mu bind ci kursi yu, xaaju ñetteel bi mu bind ci malaaka ya des. Mu des benn xaaj mu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ci la bind juróom ñaari asamaan, xaaju ñaareel mu bind ci juróom ñaari suuf, xaaj ñetteel mu bind ci ajana ak safara. Mu des benn xaaj, xaaj boobu ñu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi sa lañu bind nuuru absaaril mu'minin, ñaareelu xaaj mi ñu bind ci nuuru qulubihim te mooy maxrifatu billah, ñeenteelu xaaj bi ñu bind ci nuuru unsihim te loolu mooy tawxiid, mooy laa ilaha illa allah. Kon bu ñu sukkandikoo ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Jaabir moo ko nettali, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jëmm boppam ne Yàlla mu ngi njëkk a bind leeram gi, Yàlla mu ngi njëkk bind leeram gi, ginnaaw ga mu bind ci leeru yonent boobee xawaalim yi kullaha xulwaha wa suflaha. Ginnaaw leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bind lépp lu am rek ci leeru yonent bi. Kon Yàlla daa bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu mu koy jëlee fenn, ginnaaw ga lépp lu am mu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu la Maodo doon junjoo ca bayitam woowee, wa innahu is araada allahu nasatana abaana min nuurihi nuura nabil alami. Nee na ba nga xamee ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala namm nañoo amal, Yàlla daa bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul mu koy jëlee fenn, ginnaaw ga lépp lu am mu bindee ko ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy abaana la amal min nuurihi ci leer gi mu bindal boppam lan nuuru nabil xalami, mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nii da ngay dégg pirikat yi di ci xaw a juum. Abaana la fellee min nuurihi ci leeram gi moom sunu borom. Boobaa day mel ni ki ne danga ne Yàlla kon leer la. Subhaanallah, laysa ka mislihi shay'un. Ndax boo ne abaana dafa fell rek, te fell xam nañ ko, min nuurihi tukkee ca leeram nga moom sunu borom, kon danga ne Yàlla leer la te leer xam nañu ko, kon mel na melal nga sunu borom, kon wax nga ne Yàlla leer la. Kon laysa ka mislihi shay'un, danga naan abaana la amal min nuurihi ci leer gim amal boppam te jëleewut ko fenn, duhut daf ko pellee ci leeram moom, ndax doone Yàlla sunu boppam, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala leer la. Kon loolu prix boobu erreur la, mooy waral même saran yi sax indi wuñ loolu. Yéen yi da ngay gis gaa yi di ko taawil, coppati naag, pell naag, dagg naag, yëpp gaa yi di ko taawil. Fa tabaarakallaa, loolu njuumte gu rëy rëy la. Ginnaaw ga mu bind xuyunul arwaax, te mooy dex yi nga xam ne ñoo ëmb ruu yëpp, te loolee jinsun xaalin ala jamil ajnaasi. Loolu lu muy tegtale rek te mooy xuyunul arwaax yi ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu muy tegtale mooy ne mu aw ak kawe. Waaw, lu muy tegtale mu ak kawe. Wal Abul akbaru li jamil mawjudaat, loolu mooy ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy cosaanu cosaan yi, kon lépp ci moom rekk la bayee ko. Wala man taha samaanu bi ismil baatin.
Fi xaqi sallallahu alayhi wa sallam ila wujudi jismihi wa irtibaati ruuhihi bi. Ba nga xamee ne jamono jeex na ci isimuk baatin, turuk baatin gam nekkoon, nga xam ne leer la woon, Yàlla dafa bindoon lépp teg. Ba nga xamee ne Yàlla namm naa amal nag li war a am ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko gaa yi wax, ndax ci daraja, ci daraja yonent bi si la ñu amalee lépp lu am. Gis nga ko, ila wujudi jismihi wa irtibaati ruuhi mooy lan? Amuk jëmm yonent bi saa salaam bokk ak ànd ak ruuxam. Intaqala xukmu samaanin ila ismi shaahir, booba la xukmu samaan jeex jëm ci ismu saahir bi, mooy baatin gi léegi jeex na, ñu jëm ci lan? Ismu saahir gi, nga xam ne bu baax da ngay gis lépp. Ci jamono joojee nga xam ne booba dara amagul, waaye commencé nañoo nam ma amal, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ba pare, ndax faawu Yàlla feeñal ko, seede wan ñu ko bañ gis ko, mu wan ñu, mu xamal ñu nubuwaam gi, comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ca hadis bi. Wa kaana naka lañ ko waxee sax, suma ahlamuhu bi nubuwati wa aadamu lam yakun ila kama qaala sallallahu alayhi wa sallam bayna ruuxi wal jasadi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon faawu ki waral mbir yi ñu présenté ko, wan ko ñépp ba ñépp gis ko, ñu ne kii mooy yonentu wi nga xam ne mooy mujj xeet wi, waaye moo tax ñu bind leen ba ñépp gis ko. Ñu doog a nag commencé créer mbir, Yàlla doog a commencé amal benn par benn nag, dalee ko ci aadama ba nu muy wàccee asamaan see yépp di ñëw. Fa tabaarakallah ala kulli xaalin. Waaye daal intaqala xukmu samaani ila ismil baatin, ila ismi shaahir. Boobu la nag xukmu samaan jeex, mooy baatin gi, ñu ñëw ci saahir gi nag, mooy war a feeñal mbir yi. Ci jamono joojee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ bi kulliyatihi jisman wa ruuxan. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ak jëmmam ak ruuxam. Te loolu lu koy dëggal mooy boo demee ci saxiixul Muslim, dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na annahu qaala inna Allaha azza wa jalla kataba maqaadirul xalqi qabla an yaxluqa samaawaati wal arda. Nee na Yàlla dafa bind gongeeku waaye mbir yëpp, maanaam lépp lu war a am da koo bind njëkk muy bind asamaan ak suuf. Kon loolu moo doon ismul baatin. Ginnaaw bam namee amal asamaan ak suuf nag, ci la bàyyeekoo ci ismu baatin ñëw ci ismu saahir bi. Ci la yonent bi saa salaam feeñ, te booba bindaguñ aadama, mu xam leen ni kii dinaa ko yónni, xam leen nubuwaam ga, te booba aadama bindaguñ ko. Kon fa tabaarakallah, foofu la ñu koy daggandi ba beneen yoon, ñu wan bam feeñee ku nekk la nga gisoon ca jëmmam ja loo doon tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës kolos bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi te xeer rawul lu ni mel.